Combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem kër ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fi si Thiaroye, ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Cheikh. Ku ne Cheikh na Reug Reug, gannaaw boo Reug Reug compétiré fee ca Thaïlande ci digganteem ak Bouchacha, ah mun naa tur bi de, mu nekk combat boo xamante ni nag ñun ñëpp dañ ko doon suivre parce que ñun dañoo mën a sot, ndax Bouchacha dañ ne musul am défaite. Wax dëgg yàlla, comme que Reug Reug daa dem représenter ñu foofu noonu, wax dëgg yàlla mu gañe nag à la manière fulla, fayda ak jom. Lu ma naan deret bi dafa yëngu, di ko féliciter nag bu baax a baax, naan wax dëgg yàlla fierté la si ñun. Wax dëgg yàlla bu ñuy représenté, stress bi dina bari, mais su bëree ba pare rek ñun ñëpp dañuy soulagé wu, di ñaan yàlla lépp yàlla na ko jikk, mu signé yeneen i contrat, victoire yi di gën a yokk. Cheikh moo ko waajal de, gannaaw ba mu demulee Thaïlande, man xaw ma daa moom moo yor, daa mel ne moo yor fii. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy Reug Reug, préparation beeg combat bi noonu, ndax gaa yëpp dañ ne nag Reug Reug léegi li muy toog fii bareetul. Ñuy waxtaan ak moom ndax Cheikh mooy Reug Reug, loolu moom ñu àdduna ñëpp xam nañ ko. Cheikh, maa ngi lay
Waaw Fatma Dia, bisimilah. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax, di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg, di gërëm sénégalais yëpp, ku si nekk rek fi nga nekk, muy ñi nekk si diaspora bi, muy ñi nekk fii nii, ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax ne ñaan bi ñëw na, di leen féliciter ñoom ñëpp. Waa di féliciter staffu Reug Reug yëpp, di féliciter waa Caaro yi, di ñaan yàlla yàlla na fi jàmm yàgg lool lool lool. Di gërëm nag waa Ili, waa Caalaan, Baasul, Baasaar, Mbunde, Fayla, Fayaako yëpp ñu ngi leen di gërëm, waa Diofior, waa Fatick, waa Kolda, Gambie, ñëpp ñu ngi leen di gërëm baax a baax a baax. Non, ñooñ moom suñuy kilifa lañ, suñuy papa lañ, ñooñ lu ñu xewle rek ñoom dañuy taxaw quoi. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Cheikh, ñu gis ni Reug Reug durant bu mu duggee ci MMA ba pare, démb ñu ngi ci doon wax, am na information yu bari sax yaa ma ci jox, yaa ma ko jox. 6 combats la ci am, 5 victoires, benn défaite. Ñu gis ni 6 combats yooyu, su ma juumul, depuis coronavirus bi la woon combat yi, wala contrat boobu dafa jeexoon, wala yeneen contrat yu bees?
Non, 7 combats la am. Waaw, mais 6 combats yi moom la xeexal One Championship. Léegi benn combat bi Ares la ko xeexal, mooy premier combat bi mu fe xeexee woon fii Dakar.
Les contrats yooyu noonu, bu corona bi la woon wala contrat boobu dafa jeex mu renouveler beneen contrat?
Non, dafa xeex ak Ares benn combat, parce que foofu waroon na faa xeex lu ëpp benn combat, mais dafa xeex benn combat, corona bi ñëw. Après ñu xool xool xool, ñooñ mënuñoo organiser, ñu arrêté contrat yooyu. Par la suite suñ borom dimbale ñu, ñu dem One Championship.
Ñu gis ni MMA bi dafa dem ba benn instant dafa bokk ci Reug Reug, ndax gis ñu bari moom lañ doon ñaan yàlla, mais MMA bi dafa dem ba benn instant boo xam te ne sport bi dafa dem ba yóbbu ko, ni ko Papa Sow waxee, haut niveau ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Est-ce que loolu tamit yomboon na pour intégrer ci beeg ak côté nu mu tudd, côté préparation bi, ak tamit ñu gis ni dañu gisaat beneen Reug Reug nekk fu gën a kawe, macha Allah?
Waaw, loolu moom c'est normal, parce que borom bitigu mbagg boo gis rek magasin moo nekk ci xol bi. Te dégg sport moom boo koy def nekk combattant, yow boo sañoon champion du monde nga war a doon, du dëgg? Waaw, léegi nag kon moom si lum nekk rek da koy bëgg, gëm ko tamit, dañuy am yaxin ne rek moom mun na see àgg fu nekk.
Mu war a bëre lutte avec frappe boole ko MMA bi. Parfois yéen ci côté préparation yooyu, ndax parfois dañuy gis combat yi day jege, mais kon combat am ak Buñ Chacha mu nekk combat boo xam te ne ba mu ko jëlee ñun sax dafa tax ñu gën cee concentré wu, ñu ne kooku musul am défaite, mu nekk champion boo xam te ni Brésil la nekk, mais Nekk na koo xamante ne il est hors pair. Tey ba ngeen koy jël ak ba ngeen di signé contrat bi, est-ce que tamit yomboon na?
Waaw, booy xool combat ak bu Sasa moom, xam nga nit moom sport boo nekk rek di nga ci am rival. Muy football, muy basket, muy bëre, lu mu mun a doon rek dina am koo xam ne bu génnee ñu génn rek expert yi dañ naan diw ak diw moom day neex quoi. Soo seetloo presque combat boobu 3 ans ñu ngi ko bëgg, xam nga li ma lay expliquer, pour ñoom ñaar ñu fight. Mais àdduna tamit lu jot rek day yomb, xam nga.
Léegi après côté préparation, mu dem voyage yi di ko préparer, yow combat boobu amoon nga si kii, amoon nga ci pression, le fait que li ñu doon wax taggee?
Waaw, parce que tamit sooy xool combat boobu, comme fi ngay waxee rek, ma ñëw foofu tuuti. Combat bi sooy xool avant Reug, avant Sa Thiès la bëggoon a xeexaat, mais ak dayoo combat Sa Thiès bi, xam nga am na loo xam ne tamit du mën te moom nit la, du machine. Après mu ne garaawul, nañ bàyyi ba ma bëre ba pare. Bi mu bëree tamit dafa bëggoon a dem rek accélérer xeex, mais ak poids bi mu yor, gars yi dañ na ko doo mun a xeex si mois yi quoi, il fallait que nga def 3 mois wala 4 mois entraîner normal soog a mun a xeex. Mais boobu fekk na contrat yi ñu envoyé ko ko moom, mu xam ne kii lay xeexal. Waaw, parce que maa ngi koy fàttaliku boobu dañoo jógee voyage, ñu ñëw rek, bi ñuy wàcc si oto bi si la ma ko woon ne ma kii laa war a xeexal bu sasa, xam nga. Ma ne ko rek yow ma utal laay beeke de, yow mii sa tànk yëpp dina ko damm. Mais xam nga tamit avant sax, avant seen combat di taxaw sax, ñoom ñaar, man ak moom dañ ci doon waxtaan lu bëri. Mais heure bu ma waxee rek damay gis ne kii dafa gëm ne moom moo man bu Sasa quoi. Bu ñu waxee dama naan, su waxee ma ne ko rek kii da lay maîtriser, mu ne ma seex damaa ñàkk fayda ba kii di ma maîtriser, xam nga kii mënumaa maîtriser quoi. Bu nekkee ay kele maîtriser rek la mën moom, mënuma kaa def. Suñu xeexee sax ba mu tëdd dama ko naan jógal, xam nga. Waa, mais par la suite nag bi mu demee entraîner, amélioré si lu bëri. Tey soo xool am na foo xam ne sax bu Reug tëddee si kawam wala bu Sasa bu tëddee si kawam, dañ naan combat bi jeex na. Mais heure bu dóoree kele rek, Reug day dóor contre kele génn si, bañ dem trois rounds, parce que tamit loolu liggéey moo koy maye. Xam nga, il fallait que ñu comprendre benn affaire: Reug judduwul wala màggul liiwul rek di def MMA comme làmbu. Xam nga li ma lay expliquer, moom dafa màgg ba toll si yenn année at yi soog a dugg si MMA. Xam nga li ma lay expliquer, kon moom si jàng la toll. Te tamit il faut que ñu comprendre ne jàng du wees. Xam nga moom day jàng, te nit soo bëggee dara sa xel ubbeeku rek, maanaam boo concentré woo si li nga bëgg rek, Yàlla mën na la see defal sutura quoi.
Mu gagné bu Chacha à la manière Reug Reug. Après Cheikh bu gis Reug Reug ba woon ak bii tey, bu ñu doon wax ci côté différence bi, Reug Reug ba woon ak bii am na différence?
Non, peut-être nag nit ñi mun nañoo gis différence, comprendre nga, mais man pour ma gis ko day xaw a difficile, parce que ni ñu duggalantee la. Xam nga tey su ma wooyee comme d'habitude kafre saagante affaire yooyu noonu, comprendre nga, mais nit ñi tamit dañ lay wax dañuy gis différence. Xaw ma nag yow noo tuddee différence si ban côté.
Bi doon compétir ak bii quoi.
Comme naka?
Comme bi doon compétir Reug Reug ba nekk xale tuuti, bu doon compétir lutte simple, lutte avec frappe sans MMA, après mu dugg ci MMA bi comme ni mu ci duggee woon ak léegi, est-ce que gis nga ci différence? Ak yokkute.
Non. Loolu moom c'est impossible sax, parce que sooy xool làmb ji rek, sooy bëre simple ak boo demee ba nekk arène du bokk quoi. Nit tout le temps da ngay ñaan Yàlla li ngay def nga si amélioré, xam nga, nga si gën a màgg quoi. Moo tax far force changement day am, parce que xelu xale bi mooy bugg di denc si yow. Xam nga, nga doon koo xam ne nit ñi ñu ngi lay bàyyi xel, da ngay changer sa doxalin lu bëri, changer sa waxin. Xam nga li ma lay expliquer, voilà.
Ñu gis ni ba tey gannaaw nag ba mu remplir contrat am, wax dëgg Yàlla ñu kontaan ci lool lool. Reug Reug contrat yi des na, am na benn combat bu mënul compétir wala ak bonus bi tamit, bëreeg nit daan ko à la manière ba jox la bonus bi, xanaa dañ ko nu muy demee, bonus bi gars yi dañ koy séddoo wala nu mu demee rek réew. Bonus bi moom am na loo ci waxoon waaye dañ ciy def.
Non, bonus bi moom Fatma Dia dañoo xaw a sonal sax ñun ñëpp.
Baadu bonus bi gars yi bëgg woon.
Xam nga bonus bi xam nga di ko ñaanal Yàlla tamit quoi, parce que nit tamit maanaam li ñu naan gëm-gëm rek. Tey sooy xool démb maa ngi tooñ Buzz, ma ne ko rek am na lu yàgg bëgg muy bonus.
Ba Yàgg bëgg bonus.
Xam nga daa yàgg bëgg bonus, même si combat yu passé sax suñu waxee danaan ma Seex loo gis affaire yi ñaata round la suñuy expliquer bonus yàgg mu naan ma laay Seex kon du ma am bonus de kii suñ ko kaawul kon bonus bi xam nga affaire yooyu noonu. Mais de sant Yàlla rek parce que tamit ñëw na maanaam foo xam ne foogewuñ ko woon xam nga. Mais lii day confirmer ne nit moom loo munte am rek na la ko sa jom ak sa fulla di may. Comprendre parce que tey am na noo xam ne bu ko wone woon tamit non seulement waxuma la moom mais waxuma la sa ñun mais Sénégal yëpp lay rusloo. Comprendre nga parce que tamit sooy xool moom lii du làmb, représenté wul Caaroy, représenté wul fen, Sénégal ñëpp lay représenté xam nga. Te Sénégal ku si nekk rek waxuma la ñun ñi nekk suñu biir ñun mun nañoo waxante lu ñu neex mais dafa am suñu nawle yoo xam ne dañoo nekk si biti muy waa diaspora bi. Wallaahi Fatma Dia fu ne la ma nit di wooyee États-Unis, waa Canada, xoola duñ nelaw. Wallaahi duñ nelaw. Ñii da ngay gis samedi waroon nañoo mën a génn dem defi leneen mais dañuy toog concentré wu ci affaire bi. Xam nga voilà 2 heures du matin yéen ku nekk day woote xam nga di jéggalu ñëpp nag. Wallaahi di leen wax ne lii coono la quoi. Comprendre nga tey jii tamit dalay wóor ne tey bu si naqar amee ñaanuñu ko Yàlla ñun ñëpp ñoo koy dundandoo ah malgré nag dina metti si ñun mais ñun ñëpp ñoo koy dundandoo. Comprendre nga kon tey jii day doon tamit beneen sas boo xam ne lu tegu suñu kaw la, dinañ gën a xam bu baax fi ñuy teg suñu tànk, dinañ gën a xam bu baax li ñu war a yokk suñu life quoi ñu def loolu.
Les contrats yi am na beneen bu mu war a kiiwaat wala instant bi day ñëw noppal?
Non, contrat yi moom jeex na ak waa One Champion mais loolu gars yi staff bay xool ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer MMA bi xam nga ñooy xool. Man moom li ma si am mooy combat bi am nañ ko non sax.
Wàllu mystique bi du muy demee foofu ndax Cheikh yow man dag maa jaaxal yow Cheikh lii du lutte avec frappe mais Cheikh yow maa ngi fi Cheikh yow li nga nekk fii bariwul sax.
Non man nag Fatma Dia damay nekk sama bopp des fois xam nga rek yëngu say business.
Demee ci MMA bi buñ la joxee tur kooku ba turu kiyam bi ngeen di jël pour kii ko loolu dina mën a dina kii dina yomba kii.
Xam nga Fatma Dia dafa am loo xam ne maanaam dañ siy wax quoi parce que tamit ñun ñëpp ñoo bokk mais day am ñoo xam ne mun nañoo comprendre tey dafa am ñoo xam ne suñuy papa lañ du dëgg tey waxuma la sax MMA mais looy dugg sax da ngay ñëw nga ne leen papa lii ak lii laay dugg xam nga ñu xam liñ la ci wax comprendre nga par respect lay doon rek xam nga ak cër boo xam ne dañ la kaa jox ak ànd boo xam ne lu yàgg la. Xam nga tey nit mënoo di yëngatu si dara boo jógee ñëpp jëkk nga dem ba war a yëngu si leneen après nga am nooy doxaleek ñoom comprendre nga tey da ngay dem woote parce que tamit du rafet ñoom ñuy dégg diw am na combat lii diw xam nga parce que combat combat la tamit comprendre nga.
Mais wàllu ñaan yi ak lutte avec frappe dina am différence.
Non dina am différence bu baax a baax a baax.
Ban moo ci gën a ban nga ci ëpp looy investir ci MMA bi?
Non si ñaari investissement moom investissement la rek combat combat la parce que da ngay ñëw ñu laaj la lii ñii laaj la lii ñii laaj la lii xam nga mais tamit day am différence parce que sooy xool bagage yee mooy gën a moyen sax yii nii bagage wu MMA mooy gën a moyen xam nga de ce fait que des fois dina am problème pour bagage yi dem rek beneen problème lay doon.
Waaw pour bagage baaru da nga koy teg ci GP gars yi nga Cheikh garaaw.
Xam nga li ma lay expliquer pour mu dem rek loolu mu lay wër ne maanaam dara easy wul dara yomb fi xam nga beneen problème lay doon mais chaque jour nag suñu xam nga sénégalais yi moom ñu bëri dañuy sot xam nga des fois yow da ngay toog sax ba ne xaaral ma dagg billet dem yóbbu ko mooy gën a gaaw si man mais Yàlla day ñëw rek après kenn ñëw xam nga non amul problème man mun naa kaa gérer parce que dañuy sot xam nga sénégalais moo mel noonu kon da lay wóor ne yow kese yow demoo si li ngay def maanaam ñëpp a siy jàpp ku si nekk nag mun na am na ñoo xam ne sax walaay dañuy yëkkati seen kurus di la ñaanal am ñoo xam ne da ngay jékki rek ñu woo la doo leen xam sax allo Cheikh nga ne waa mu ne la man la diw diw ki muy xeexal nu mu tudd xam nga li ma lay expliquer mu leer na ne dañuy sot drapeau Sénégal la ñuy porter ñun ñëpp xam nga moo tax dañuy ñaan Yàlla rek maanaam fi ñu ñit ñi di séntu wallaahi Fatma Dia ñu dem ba andil leen fi belt champion du monde xam nga te sax du tax sax ñu wàccoog ñoom wallaahi parce que nit ñi dañoo baax quoi.
Mais tey est-ce que rek bu continuer nii lutte avec frappe gars yi duñ commencé ñàkk tuuti ndax gars yi ñu ngi naan nag MMA bi moo ëpp xaalis moo gën a noppale te pare international la.
Waaw loolu moom xam nga maanaam du question da ñàkk sax mais tamit des fois nit di nga toll foo xam ne comme par exemple ni ma la ko mun a waxee mooy yow tey fu bëri fi nga doon dem sa temps dootu la ko mayati. Xam nga li ma lay expliquer am na foo xam ne boo fa tollee da ngay organiser sa life quoi parce que tamit da ngay dugg ci beneen affaire boo xam ne du doon ay caaxaan.
Comprendre nga?
Est-ce que du suuxee dara ci lutte avec frappe bi?
Comme suuxel lan?
Comme MMA bi, affaire bi ñaan Yàlla.
Non, loolu moom, pour dire vrai, tôt ou tard moom, man moom dama part personnel, man moom mu bàyyi làmb sax dem MMA moo ma gënal.
D'accord, parce que moo gën a am jàmm, moo ëpp xaalis.
Non, même du question de jàmm bee xaalis bi sax, mais nit Reug sooy xool depuis 2012 ba tey mu ngi ci làmb. Comprendre nga? Il est temps nag nga tourner la page, dem andiwaat beneen affaire boo xam ne amu fi. Xam nga li ma lay expliquer? Parce que tey Reug bu fi doonee roi des arènes, am na ay roi des arènes, bu ñëwee tamit da ko fiy bàyyi. Xam nga li ma lay expliquer? Pour l'histoire retiendra tey ñu ne Reug mooy premier champion du monde, moo fi njëkk a andi belt Sénégal. Loolu tamit suñu fierté la. Xam nga, même du xaalis bi quoi, mais tey de ce fait que nga def ko rek, nga marqué sa empreinte ci lool, ubbil booy yeneen porte yi. Xam nga li ma après gëm-gëm boobu day ñëw, sénégalais boo gis day gëm ne mun naa doon champion du monde. Parce que voilà, parce que tey sooy xool commencement bi metti woon na, ay MMA mooy lan de, man du ma la fen de, man premier jour bi ñu ko njëkkee tëj si case bi fii nii, wallaahi sama àdduna dafa tukki. Surtout bi ñu ñëwee ba war a yéeg, gars yi tubaab bi ne waa dañuy dagg fas yi, affaire yooyu ñu koy dagg. Xam nga, après mu yéeg, dama ne oh, sama waa ji dugg na si lu mu xamul.
Ba da ngaa tiitoon.
Xam nga, damaa tiitoon. Xam nga li ma lay expliquer? Après tamit nga gis lu metti lay doon, wallaahi, mais da lay wóor ne kii nii maanaam gëm-gëmam moo koy may loolu, moo koy may si li mu nekk. Xam nga, àdduna gëm-gëm la rek, parce que tey sooy xool man rek ku mu gagné sa MMA du ma bett, wallaahi azim. Parce que benn jour dañuy mus di entraîner Dubaï, ñu toog nii di entraînement ay midi boobu, naaj baa ngi tàng si kaw. Léegi ñu entraîné ba si yàgg rek, benn gaañ ñëw ko UFC la nekk di entraîner di entraîner rek, di ko xool ba si yàgg mu naan ma: "Seex." Ma ne ko ah, mu ne ma: "Xam nga ni classe gii bu ma duggee UFC prix ma bombardé leen dem sama yoon." Xam nga, ma ne ko rek ñii dañoo danger rek. Mu ne ma: "Ñii dama leen di may ñu noyyi." Xam nga, mu ne ma: "Seex, kii xam nga ne maa ko man, kii du ma moroomam." Ma ne ko: "Waaw, loolu moom dëgg la." Xam nga, mu leer na ne kii dafa am gëm-gëm bu muy dégager boo xam ne lu mu def rek yow boo ko xamee, wallaahi lu mu def rek yow warulaa bett quoi. Wallaahi moo tax bës bi ñuy wax, xam nga, affaire yi dama ko gaayoo fal, ma ne ko: "Ah, Reug day gagné sa waay." Mu ne ma: "Ah, loolu nga wax?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Waa, baax na, noppi." Mais xam naa ne man ki may waxal nii gëmul sax li ma ko wax.
Ok, ba ngeen déggante téléphone yàgg rek, lan la la wax?
Biñ déggantee kay.
Démb ba mu paree moom yow la njëkk a woo téléphone, ndax yow moom yaa bras droit bi, lan la la wax?
Non, dama man maa ko woo sax, jotuma ko. Après mu ñëw mu woo ma, ma gis ko mu woo ma, ma décroché ko appel lii, appel vocal. Après mu vidéo dugal appel vidéo, ma lii ko, mais maa ngi ko gis mu tëdd di fudd nii rek. Xam nga, ba rek doo rek boobu dara intéressé wu bonus bi moom, il faut que ma takk si jabar. Li mu wax nag doo ko wax.
Ah, foofu ngeen yam quoi, mu am lu mu la wax mais doo ko wax.
Waaw, xam nga, après ñu kaf reetaan affaire yooyu noonu, xam nga. Mais man moom tout le temps li may intéressé si bu xeexee ba pare rek, xool ba xam mu ngi si jàmmam. Xam nga, man loolu moo ma siy intéressé, xool ba xam mu ngi ak wërgu yaramam, dara metti wu ko, affaire yooyu noonu. Après ñu waxtaan, mu ne ma maa ngi dellu, boobu mu ngi stade, mu ne ma maa ngi dellu kër ga. Bi mu demee tamit après mu woo ma ci suba si, ñu waxtaan tuuti, ma jox ko yaayam mu waxtaan ak mère bi. Après man si laa nelaw sax. Non, franchement nag metti na trop, du kër gi sax de, mais tey dëkkuwaay bi yëpp, wallaahi waxuma la sax suñu secteur ñun, mais waa Caaro yi ñëpp, te da lay wóor ne secteur boo dem rek noonu lañ koy dundee. Wallaahi Fatma Dia, da ngay gis sax nit da lay rus koo xam ne boo leen romantee ça va, ça va bien sax, kersa day dox seen diggante, mais xoolee dina forcer ba laaj la: "Seex, affaire yi nu mu mujjee?" Xam nga, mairie toog fii ba x time affaire yi mënuñu kaa teg, xamuñu ñun. Xam nga, voilà, xam nga ñun xamuñu nu muy demee, comprendre nga. Mais man damay, parce que bi muy dem am na benn moment 4 heures si ngoon, benn gaan bu nekk Dubaay, xam nga, woote fii mu ne Reug moo gagné. Après suñu waa kër woo ma, ma ñëw, Nabu ne ma: "Seex, Reug gagné na, yow foo nekk ngay taxawaalu rek, Reug gagné na." Ma ne ko: "Reug xeexagul de." Ma xool, ma ne ko: "Yow Reug ngay nelaw boobu, Reug a ngi si ay 3 heures du matin, xaw ma 2 heures du ma ne ko: "Reug mi xeexagul de." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Kii ne moo gagné." Ba rumeur yi sax commencé woon naa daw, xam nga. Mais après dañuy toog di xaar di xaar di xaar, mais ndeysaan wallaay da nga leen di yërëm sax. Dañuy toog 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 ba si yàgg ñu ne: "Ah, ñun daal bàyyil ñu tëddi, Seex, lu mun a am rek wax ñu." Moo tax man bi ma koy seetaan sax si buntu kër gi laa ñëw seetaan ko.
Xam nga mu leer na leen lii ñëpp noonu lañ koy dundee. Booy yi toog si bopp koñ bi ku nekk te xam nga maanaam affaire bi day doon affaire kumpa moo gën a bon si àdduna. Xam nga da ngay gis koo xam ne day sëgg si téléphone am gis combat rek bu mujj yu njëkk ya MMA dóor xool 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 du comprendre. Xam nga yow tamit yow ak ñoom yéen a si yem rek, comprendre nga. Mais tout le temps rek dañ koy ñaanal di ko ñaanal di ko ñaanal. Xam nga bi mu gañee nag après nag si la lépp déchargé wu si ñun quoi.
Xeex na léegi moo gagné.
Xam nga billaahi Fatma Dia man nelawuma presque ba 9h ci suba. Appel bu génn beneen dugg, appel bu génn borom beneen dugg, da ngay naan ah baal ma fay sama téléphone toog toog sa noppale ko. Xam nga nga jékki ñeneen woote waat, xam nga gars yi di la woote. Il faut tamit ku boot bukki xaj boobu la, il faut ngay toog tamit parce que nit ñi loolu rek lañ am si yow. Xam nga il faut nit ku nekk sooy def dara da nga koy natt sa bopp. Mooy tey kumpa gi ni nga lay reyee, amaana yow yaa dëkk ak rek yaa gën a jege rek, mais amaana ñooñ niñ koy dunde sax yow doo ko dunde noonu. Wallaahi am na benn gaayen Canada la nekk, daf ma woo mu ne ma seex, ma ne ko ah, mu ne ma li ma yëg tey gëj naa kaa yëg si ay mbapatu rek.
Te Reug Reug day tax ñun ñu xam sax tur ñi muy compétir, xool ban pays la nekk, man looloo ma jaaxal.
Lépp dañ koy dund normal.
Normal di ko seetaan.
Xam nga waa Wallaahi azim.
di recherché. Nga xamante ni dañuy recherché di xool.
Di xool.
Non, Reug Reug soo
Comprendre nga.
Naa bonus moom dañ koy séddoo de, bonus.
Non, bonus bi kay na ñëw aéroport rek ne ko fa bëcc.
Waaw, gars yi ko séddoo, reporter yëpp séddoo ko ndax sonal nga ñu rek.
Billaahi xam nga mu doon loo xam ne tamit dañ siy sant sénégalais yëpp parce que tamit am na loo xam ne yombut. Lii day wane ne maanaam Sénégal benn bopp la rek, ñun ñëpp ñoo far. Xam nga mun nañoo guerre, mun nañoo def lu ne, mais tey jii nii bu am na loo xam ne bu si desee ñun ñooy doon benn dànk. Xam nga ñoo koy dundandoo. Comprendre nga? Kon nag tey tout le temps rek nañ koy rafetal, muy man muy sama morom. Àdduna Fatma Dia dara yàggul. Wallaahi azim da ngay xëy mënoo xëy te doo gis ay statut ñu bind diw génn na àdduna, diw génn na àdduna. Xam nga kon nag loolu bu ci amee yow maanaam yow miy seetaan lool jàppal ne bés day ñëw ñu seetaan la. Xam nga kon nag àdduna dara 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 yàggul quoi.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma taxoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem kër ñun ñu doo dem dëya mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.